Ñu ngi fekk fi nga xam ne mooy Jax, mu ñëw arène nationale. Léegi dañoo bëggoon a xam bii bi lan la, ndax gis nañ ko ren def na ko quatre sorties gum mu tëgg li nga xam ne mooy lutte simple. Defagum nag quatre sorties, manqué waat empreinte ci li nga xam ne mooy lutte simple. Daaw mu marqué na empreinte am, daaw jéeg, ren mu marqué empreinte am tamit. Jax, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee, di kontaan ci yéen bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi ngeen def ci làmb ji. Di bëggee internet yëpp di leen di suivre, di leen nuyu, di leen sant, di kontaan ci seen i action.
Waaw Jax, lan moo bii bu ñëw tey sa ñëw seen bi?
Waaw, bi ñaari but la. Bu njëkk bi, sama doom nday Doudou Ñaan, sama ñu koy waxee sax, ni ngeen ko tuddee yéen.
Sa coordinateur.
Sama coordonnateur moo war a yóbbu mise, déposer mise pour dimanche Adrien Senghor. Alors dafa liggéey, mënul rëcc ci liggéey bi, il faut mu ñëw. Donc comme moom c'est mooy sama coordonnateur, man maay coordonnateur. Donc ma ñëw pour andil ko mise am CRG. Loolu moom premier objectif. Deuxième objectif mooy dama dégg, gis muy ay preuve yu leer nañ que Iba Mar Diop biñ ñu tere tëj ko ne dafa am accident, miir ba dafa daanu, ñu ngi fa organiser ngel fan yii mu fees dell ak nit, te loolu du dëgg, du yoon. Stade bu ñu ko tëjee, ñëpp lañ ko tëjal. Demba Diop ba fa accident bi amee, ñëpp la amal accident, ñu tëj ko boobu ba léegi kenn gisoo fa kenn def fa dara. Pourquoi ñuy ubbi Iba Mar Diop di ko jox ay ngel, di ko xañ lam? Loolu mooy ñaareel.
Loolu mooy ñaareel.
Waaw.
Tey da nga dem ba foofu fekk fa li nga xam ne moom mooy ngel bi wala la?
Man dew ma fa, image yaa ngi nii, ay image laa yor yu leer nañ, nit ñi ne ci biir. Naa la ko yónnee sa WhatsApp boobu nga xool ko. Yónnee naa ko ñi ko war a jot yëpp. Yónnee naa ko président CNG, yónnee naa ko directeur administratif, yónnee naa ko patron promoteur yu mag yëpp, Gaston Mbengue, Pa Abdou Fall, et cetera, et cetera, ak Yàlla ak ñi ma yaakaar daal ñu ngi ci làmb.
Léegi yow, lan nga bëgg yow concrètement? Loo
Li ma bëgg mooy ñu ubbil ko ñëpp. Mënuñu ko tëjal kenn te ubbil ko keneen. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, di fay suñuy droit, di def li ñu war a def. Ñun ñuy employé ay jeunes yu dul jeex. Ngel employé wul kenn lu dul ñaari nit ñëw taxaw, former seen fecc, tëgg seen i sabar, dugal seen xaalis seen poche dem. Ñun ay centaine de jeunes la ñuy organiser, la ñuy employé chaque jour ci événement yi ñuy def. Ëpp ñu.
Est-ce que di nga dem saisir ministère des sports par rapport à
Man amul lu may wax ak Yankhoba Diattara. Bu doon suñu ancien ministre bi, nu mu tuddati?
Matar Ba.
Matar Ba moo fi ne, loolu du am. Du xañ làmb di jox ay ngel, da dul dëgg. Man je lance un appel au président de la République, waxuma sax ak ñu ndaw ñii. Ki nga xam ne mooy suñu président, moo ñu jiite ñun ñëpp, tëddee njaaxaanaay. Sénégal, Sénégal lu ñëpp la, te làmb du lu ndaw. On a d'énormes problèmes pour organiser fi, yéen ñi ñëpp xam ngeen loolu. Promoteurs yi dañu bari, date yi matuñu ko. Iba Mar Diop moo doon suñu bouffée de soulagement, nga xam ne bu ñu ni nga xam ne bouffée d'oxygène, ñenn ñi mën a dem foofu, ñenn ñëw fii. Accident bu ndaw boobu am foofu, jar nañu tëj ko? Jarul ñu tëj ko, parce que mur boobu ça a été très mal fait, te du benn mur boobu, acrotère yëpp a bon. Nañu liggéey boobu lañ liggéey yeneen yi, amul fer, amul chaînage. Ba ma ko nee nii ak sama loxo sax mu daanu. Dañ sant Yàlla bu fa kenn deewul, parce que kawewul. Alors mënuñu ko ubbil ngel di ko tëjal làmb, jaaduwul.